Ñoo ngi taxaw ak Umar. Umar, boo déplacé woo ñëw arène nationale rek, am na li ko waral.
Yaa ngi fàtte Balla Gaye de.
Ma ne boo déplacé woo ñëw.
Waaw.
Sol sa dàll, am na li ko waral. Lan moo waral déplacement bi?
Waa, jàmm ak salaam. Ndax koo xamante ne bàyyi moo daan indi. Mu ñëw fi, kenn du laajte lu taxaw. Donc vraiment. Sama poulain moo fi indi.
Dëgg la.
Ma ñëw nag fekk stade bi taaru.
Waaw, taaru.
Supporters yi. En tant que xale.
Dëgg la.
Mu neex ma lool.
Dëgg la.
Gis naa ne daal amateur yi fañ nekkoon ba léegi ñuy fa. Donc làmb ngi palaasam. Maa ngi ñaanal Youssou. Yàlla may ko ndam. Ci barke Youssou.
Mais est-ce que xam nga ne Youssou Ndour victoire bi fan la ko mën a yóbbu? Est-ce que xam nga loolu?
Waaye Youssou. Moom xam na. Man xam naa. Ci loolu laa dëkk chaque jour dëkk ko wax.
Dëgg la.
Làmb dafa am foo toll foo xam ne da ngay wane sa bopp, day jot. Maanaam bu jotee rek jot na, dana cay jot. Moo tax moom xam na ko, ay amateur xam na, ay mbokkam xam nañ ko si. Ñu nekkoon tamit aussi xam nañ ko. Ko ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Tey làmb sañ-sañ la, làmb wuti la.
Dëgg la. Loo yaakaar daal, incha Allah liggéey nañ ko. Ñu ngi xaar ci kanam tuuti, Yàlla may ñu dem.
Heure bi nii Balla papa moo fi doon taxaw.
Waa, gis Waaw.
wala sa papa taxaw. Tey ñoom ñaar ñëpp dëdd nañu. Tey loo la école bi nekk sa loxo, loolu diis na de, yan bi diis na de.
Waaw, mais dina yof toll ndax c'est la famille. Donc ñu ñëpp benn la, ñu ñëpp nañ jàmm. Moo tax Yàlla may jàmm. Yàlla may ñu ndam.
Mais est-ce que dinañu retrouver waat Balla Gaye 2006 bi doon ñëw école 16?
Yàlla.
Balla Gaye 2007 bi doon ñëw école 16, Balla Gaye 2010 bi doon ñëw école 16, Balla Gaye 2011 bi doon ñëw école 16, Balla Gaye 2012 bi doon ñëw école 16? Est-ce que loolu dinañ ko amaat si 2023 bi ñu jëm?
Incha Allah, bu neexee Yàlla suñu borom. Dinañ ko gis te dinañ ko am.
Mais est-ce que xam nga loolu tey supporter ñoo la koy laaj, ñoo la koy demandé.
Bu soobee Yàlla dina am. Man samay supporter lépp luñ bëgg ci lay dox.
Da ngay dox.
Dox ma ci leneen. Parce que tey bu may bëre ñooy feesal stade. Comme man nag li ma war mooy liggéey ba dee. Donc maa ngi leen di ñaan Yàlla. Jox leen rendez-vous 2024 incha Allah.
Balla Gaye new look la ñuy xaar si yow.
Incha Allah. Léegi.
Balla Gaye bu bees tàq. Balla Gaye boo xam ne day oyof. Balla Gaye boo xam ne day flexion. Balla Gaye boo xam ne day demi flexion. Est-ce que loolu mën nañ ko xaaraat si yow, Balla?
Incha Allah bientôt léegi bu leen dara mel lépp luñ ci bëgg incha Allah dina demee.
Mais waa Iba Kane TV lan nga leen di dig?
Waaw, di leen jox rendez-vous rek, xam naa incha Allah du ñàkk bu jigéen màggal ak gàmm ak yëpp. Ñu waxtaan ak ma.
Sa jaar-jaar.
Suma jaar-jaar ak lu bëri ci làmb.
Ndeysaan.
Am na làmb vraiment, làmb foofu noonu.
Yow yaa njëkk mbër le 31 juillet 2011 ñu tëgg concert, nga yëg ci podium di fecc. Loolu lan la lay fàttali?
Waaw, mu neexoon loolu nag.
Neexoon lool.
Waaw.
Ndeysaan. Nga dugg Pikine bëri fa ak ñoom Tyson Junior, bëri fa ak ñoom Bac Seras, bëri fa ak ñoom Boy Sey. Loolu ndax dinañ ko gisaat si Balla?
Macha Allah, bëgg bëgg.
Balla ak Modou Lo ma max dinañ ko gisaat.
Dañ gisaat lépp incha Allah.
Balla, kontaan naa si yow. Balla, dama lay wax loo xam ne Balla yaay lamb. Sa supporters yi benn sas rek lañ la sas. Balla, takkaatal ngemb li. Balla, nekkaatal si duni. Balla, ñëwaatal si école bi. Loolu rek lañ lay jëwee. Loolu kese lañ lay jëwee, Balla.
Incha Allah naa ko def.
Incha Allah, kontaan naa si yow. Le roi des arènes à 26 ans. Dugg si lamb 2005 2012, mu taxañ lépp dugal si poosam. Kii mooy le roi des arènes à l'âge de 26 ans. Taxañ lépp. Mais ambition bi des na. Am na lu ko metti gaynde. Gaynde mer la fanaanoo. Balla, Yàlla sa carrière jógaat.
Incha Allah.
Da ngaa bokk si làmb. Kontaan naa. Gars yi ñu ngi jox rendez-vous après màggal.
Incha Allah.
Lan ngay wax murid yi nag ci màggal bi ñu jëm?